Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Loolu ñu ngi koy sàkkoo ci yéen. Mbokk yi, fan yi ñu ngi doon waxtaan ci wàllu rapport sexuel. Ñu digoon leen nag ay tegtal ci ay géntam, ndax xam ngeen ne rapport sexuel dafa bokk ci li nit di dund, moo tax muy dikk lu bare bari ci géntam. Waxoon naa la ci tàmbali bi nag, dafa am yatt yoo xam ne bu ci nekk mën naa wuute ak sa moroom. Yooyu nag, bu ci nekk danaa la ci junjal dara, incha Allah. Masalan, bu dee gént sëy ci koy sooga majeur, moo xam góor la, moo xam jigéen la, te ñu bari jàpp ne gént di sëy ñaare waxtu woo ko defee rek lu naturel la, rab du ko def, leneen nit du ko def. Masalan, dangay yeewu rek gis sa tubay tooy, wala nga yeewu gis lal bi tooy. Loolu bokk na ci màndarga yi wane ne majeur nga, ndax dafa am ay teqale ki nga xam ne organe yi moo ko koy def, nga xam ne xañ na yaramam moo ko laaj te defu ko, bu tëddee gént ko. Ñaare loolu su koy dal, moom buy sëy ñaare du gis ki muy sëyal, wala boog day yeewu rek gis lal bi tooy. Bu dee jigéen nit, moom it kazalika, jigéen am na man yu waaye bokkul ak bu góor, bu góor mooy gën a bari. Loolu jigéen joo xam ne mat na, majeur na, moom it lu mel noonu daf koy dal, yeewu gis kanamam tooy, wala boog muy gént di seq ak ki muy seqal du ko gis. Loo yooyu mel noonu nag bokk na ci gént yoo xam day wane ak majeur. Loolu benn la ci. Loolu takk-takk la ci ñaare waxtu woo amee soxna wala nga am borom kër, nga xam ne yaa ngi koy def, ndax yaa ngi koy def ni nga ko war a defee. Su boobaa nga xam ne orgaan yi du ko soxla lool, ba boo nelawee mu lay dikkal. Loolu ab takk la ci. Moo tax takk-takk bi nga war a takk li ëpp, nga xam ne nit ki day gént di sëy, loolu raba koy def, moo ci ëpp. Bu doon 100, mën naa la wax ne 70% yi wàllu rab la. Te loolu ñi nga xam ne da leen di dal lu baree bari am nañ ci takk, xam nañ ne loolu du lu naturel, am na lu ko waral, te sax da leen di dikk ci yeneen melokaan. Loolu nag mën naa la ci wax ay firnde yu baree bari, ndax li Alxuraan di wax ne fas al bihi xabira, nit ku nekk la muy yëngatu am ci xibra, kooku lam la ci mën a wax bokkut ak koo xam ne xañ na day jàng ci téere yi rek, wala boog day tëb rek di wax, ndax da ci am loo xam ne yow sa jëm bopp yaa koy dund, am ci loo xam ne nit ay dund ñëw nga saafaraal ko ko ci ay anam yu baree baree bari. Mën naa ci def ay xisa yu bari yoo xam ne du jeex. Am dafa am sama genn góor gu ma nettali, ndeysaan, bi mu fajkat la nag, bi mu takkee ab aawam, guddi gi mu njëkk seq ak moom, rab wi dafa dikk ci moom ci gént, ne ko: "Xanaa xamoo kii sama soxna la?" Mu ne ko: "Nekkatu ko de." Bu defee mu wax ko ay wax, daal di koy tëkku, wan ko ginnaaw. Bu mu xëyee mu wax ko soxna si, wax ko ni mel lépp. Mu ne ko: "Waaw, kooku de ñaara daf may dikkal ci gént, xam naa ne sama faru rab la." Am na ci koo xam ne soxna la, jigéen la, moom ci boppam bi mu ñëwee ci man daf ne ma dafa am, xam naa ne dama am faru rab te dafa ma sonal lool, fu ne la may yóbbu di ma sëye ñaara ci gént, ba ci kaw jaww ji sax léeg-léeg dafa ma fay yéeg di ma sëye ci loo xam ne duma ko sañ bañ, lu ma sonal la. Yu mel noonu day am. Am na ci rab yu saay-saay nag yoo xam ne léeg-léeg dalay takk xala. Takk xala mooy doo doon góor boo tiimee sa soxna. Takk xala nag Rabu jigéen mën na ko def ku góor ki, rabu góor mën na ko def ku jigéen ki. Nga xam ne masalan bu fekkee sa soxna dafa am faru rab bu góor, boo ko tiimee faru rab bu góor woowu mën na laa takk xala. Wala boog yow sa jëmmi bopp nga am rab bu jigéen woo xam ne dafay fiir te saay-saay, ñaare dalay takk xala boo tiimee sa soxna. Te loolu lu am la loo xam ne nit ñaa ngi koy dund, te ñaare dañ leen koy dindil, dañ leen koy dindil. Kon loolu teyit benn takk-takk la ci nga xam ne rabala takk xala, mooy boo tiimee sa soxna doo nekk góor, te boo koy won ginnaaw rek dangay gis nga daal di jugal. Loolu ab takk-takk la ci. Bu fekkoon ne liggéey la moom dootoo jugal, maanaam day téye sa sàkkara. Bu fekkee feebar la it moom it kasaalika. Waaye waxtu woo nemmi kooni, boo yëgee ni waxtu woo tiimee sa soxna doo nekk góor, boo wëlbatikoo nga yëg sa bopp, loolu xamal ne xala la goo xam ne raba ko def. Loolu it ab takk-takk la ci. Te it nga xam ne am na ci, bari na ci jigéen ñoo xam ne sax seeni faru rab day tas seen sëy, ndax day génn seen xel ak seen boroom kër wala mu dëddale leen. Ba ci noonu it am na ci góor ñoo xam ne seen coro rab yi day tas seen sëy, ndax day def dëddale seen diggante ak seen soxna, ba yow dootoo xemmem sa soxna. Boo dee jigéen dootoo xemmem sa boroom kër. Yu mel noonu dañ koy def lu bare bare bare. Bari na ci jigéen ñoo xam ne sax seen ëmb ñoo koy yàq, ndax su fekkee danga ëmb yow soxna si te wutoo gàllaaj boo xam ne dalay musal ci wàllu rab ak yu baree bari, ñaare boo géntee sëy lu ci gën a bari d'après ay fan dangay toog gis ëmb bi yàqu. Am na ci jigéen ñu bari ñoo xam ne seen ëmb noonu lay tuuroo, fekk boobu rab wi moo ko yàq, far rab yi moo ko yàq. Rab nag da cee bari ñu saay-saay ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne melaw xaj sax lañuy dikk ak yow di joteeg yow di sëy ak yow. Am ci ñoo xam ne melaw mbaam lañuy dikk ak yow di sëy ak yow. Am ci ñoo xam ne sa melaw boroom kër, am ci ñoo xam ne sa melaw soxna, wala sax koo xam ne danga koy ruus, wala yow ci ku góor ki ñu jël sa melaw soxna wala koo bëgg, ñaare ñu ko ñuy jël jëmmam di joteeg yow ci ay nelaw yu mel noonu day am. Ci biir rab yi am na ci ñu ñuy tudde ñu saay-saay ñoo xam ne comme ni ko nit ñi di dunde comme homosexuel, nga xam ne góor jigéen, loolu la am ci ñoom, wala rab yu jigéen ñoo xam ne dañuy bëgg di sëy jigéen, loolu it lu ci am la. Te lu ma lay wax nii firnde laa ci am, lu leer la leer. Am na ci soxna su mas a ñëw ci ci man di ma jàmbat ne ma man day dama am ay rab yu jigéen yu saay-saay yoo xam ne ñaare bu ma tëddee guddi di nelaw dañ may sëye, te jinne yooyu rab yi kat ay jigéen lañ ne moom te dañ koy sëye. Kon loolu léeg-léeg day am. Am ci ku góor koo xam ne moom it ndeysaan bi may nettali li muy dund digganteem ak rab yooyu da doon jooy, ndax li ko dal mënu ko wax kenn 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 lu dul fajkat. Ndax nee na bu njëkk bo ay jamono rab bu jigéen la amoon, nga xam ne da daan tëdd di sëy ak moom, di gént di sëy ak moom. Léegi rab yu jigéen yooyu indi na ay rab yu góor yoo xam ne léegi bu tëddatee rab yu góor yooyu ñoo koy sëyee par force te du ci man dara, ndax dañ koy jekku, ndax rab yi dañoo am xam-xam te Yàlla may na leen ñuy daw ci doomu aadama comme ni deret di dawe ci doomu aadama, comme ni ko xadis bi waxee. Kon yooyu nang ci bàyyi xel bu baax, yooyu yëpp day am. Am na ci xeeti ay góor jigéen yoo xam ne sax rabale koy xiirtal, wala xeeti mooy Yàlla yi, wala léeg-léeg ni nit di def yu ci bari, am na ci loo xam ne rab moo la koy xiirtal, du doon sa sago. Ndax bul jàpp na rek dof dof dëgg mooy ki nga gis muy dox ci mbedd mi def yaramu neen di lekk ci mbalit mi, déedéet. Am na ci yu baree bare yoo xam ne ñi nekk ak nit ñi, fekk boobu ñu ngi jëf jëf yoo xam ne danga leen di tegtoor, fekk boobu du luñ tey, feebar la boo xam ne raba leen koy def, sañ bañ lay doon ci ñoom. Takk-takk bi ma la ciy jox na nga xam ne bu dee waxtu bëccëg rab du sëy ak doomu aadama bëccëg, guddi rek ñaare ngay gént di jaxase ñoo, waaye bu dee bëccëg moom rab du sëy ak nit bëccëg. Loolu nanga ko xam bu baax.
Boo ko géntee nga xam ne leneen la. Bokk na ci it li ngay takk bu baax a baax, liy firndeel la yow mi nga xam ne danga am faru rab wala coro rab buy joteeg yow boo tëddee guddi. Ñaara booy tëdd nga léemu ayatu kursi yu, moo xam 7 yoon nga koy def, moo xam 70 yoon nga koy def. Ñaara su fekkee boo ko defee rek tëdd, da ngay gis ne du mën a yegsi ci yow, day am lu ko téye. Ñu misaal la ko benn, nga gis ko mu ba am lu bëgg a yegsi ci yow, du mën a yegsi ci yow, am lu ko téye, wala nga gis loo xam ne dafa daw wan la ginnaaw. Ñoom nag dañu am xam-xam te saay-saay. Loolu nag su amee dañuy fexe ba nga yeewu ci guddi gi, wala ñu taxaw xaar ba nga yeewu ci guddi gi, daal di nelewaat te léemu woowaat. Moo tax léemu waxtu wooy tëdd danga koy def. Boo yeewoo ci guddi gi bala nga tëdd nga léemuwaat. Loolu it ñu bari xamuñu ko ci. Bu fekkee da nga tëdd léemu, lu mel ne ayatu kursi yi mën nañoo bañ a yegsi ci yow, waaye waxtu woo yeewu waatee tëddaat, su boobaa dañuy amaat bunt, ndax day mel ne danga ubbiwaat bunt bi. Loolu it yow nang ci bàyyi sa xel bu baax, ci foo toll di léemu ayatul kursi yu. Tey tamit ngay faju, ndax ñoom dañoo am xam-xam lool. Am na ci ñoo xam ne dañoo bari xam-xam te saay-saay. Xisa yi ma la ci nettale nag du jeex, ndax ginnaaw Yàlla dogal na ci dañ ciy yëngu, te am na ñu koy dindil, am na ci yoo xam ne nag mënuñ ci dara, waaye bari na ci ñoo xam ne Yàlla def na ci suñ loxo la jaare bañ tàggoog moom. Amoon na ci soxna soo xam ne sax maanaam rab yi golo golo la koy dikkee, golo. Te ci gént bu dikkee ndaw si danaan ko: "Yow teeg ma bàyyi, xam naa ne doo nit, teeg ma bàyyi dem." Ma ne ko day loolu tàqalewul ak moom, ndax rab moom ak caay-caayam moom lii tax mu mën laa bàyyi moom du maslaa, danga koy teg rek loo xam ne attunu ko. Bari nag ñi nga xam ne xamuñu, ñu ci bare bare damay dégg ñuy wax ne xanaa lu xew rek rab la. Man leen waaw, li ci ëpp de rab la, ndax li Alxuraan di wax ne seytaane jàppaleen ko seenum noon, te loolu Alxuraan a ko wax. Te mën nga ne jëpp jinne ju yàq rek mën nga ko dugal ci seytaane, te ñoom kat ñoo ëpp nit fuuf. Mën naa la wax ne nit ku nekk 100 jinne mën nañoo ànd ak yow te duñ jeex. Mboolem nit ñi ci àdduna ku ci nekk 100 jinne mën nañoo ànd ak yow te jinne yi duñ jeex. Te jinne yéefar yi ñoo ëpp ci jullit ñi. Kon nga xam ne seenu yàq amul yamuwaay. Kon foo tollu del wut seeni muslaay ak seeni gàllaaj. Bu dee gént yi nga xam ne ñaare day tegtale, léeg-léeg nga gént ko lu mel ne jaxasoog kurus, loolu na nga xam ne waxtu fajar la lay dikkee. Waxtu fajar ñaare bu fekkee danga gént jaxasoo, te loolu du doon lu jege, lu sore lay doon. Benn jaxasoo kurus lu mel ne nit ñi dañ koy génn sax am kersa laaj ko, jaxasoog sa waajur wu góor wala sa waajur wu jigéen, yu mel noonu ak jokku la ak loo koy defal. Te ñaare boo koy gént waxtu fajar lay doon, waxtu fajar lay doon, waxtu woo xam ne gént ko lu mel ne tàmbulee timis ba ay 3 heures jàpp 4 heures, loolu loo fa gént di sëy rek xamal ne raba ci ëpp. Waaye bu dee waxtu fajar xam ne nga gént nga di jote, ñaare ka ngay jote loo koy defal la. Te loolu kat gént yu sore sori lay doon, du nekk loo xam ne lu jege jege, comme koo xam ne maanaa daanaka ak wéride la doon ci moom, nga xam ne 2 fan, 3 fan wala 4 fan wala ci biir semaine bi lum gàtt gàtt rek dana ko gént jaxasoog moom. Te ñaare sax booy jaxasoog moom, jaxasoo gi du doon sa coobare, luñ lay forcer la. Loolu moom na nga xam ne rab la, comme ni ma la ko waxee sànq rek, gént di sëy moom li ci ëpp raba koy def. Kon mbokk mi, loolu laa la digoon. Mel na ne am indi naa la ci ay takk-takk yoo xam ne mën nga koo jàppaat, mu nekk sa ngànnaay ci waxtu boo ko génte wala nga gént lu jege loolu. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.